بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن، بإسلامي وإيماني.
أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokki jullit yi, mbokki téléspectateurs yi nga xam ne yéenay safoo la chaîne leader muy Réew Maawo TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay bi leen Yàlla jox, waaye di leen ñaanal guddi gi fan ak wér-gu-yaram te di ko sàkku ci yéen. Di am mbégte ak contentement bu baax ci bàyyi xel ngeen di bàyyi xel chaîne bi ak topp yóbbal yi. Ñu ngi ñaan Borom bi subhaanahu wa taala, moom mi borom jàmm te ko mu jàmmal nga am jàmm, Yàlla na Yàlla maasu ne defal jàmm, Yàlla na Yàlla nangul nu koor yi, nangul nu jàmm Yàlla yépp te jéggal nu rëcc rëcc yi. Mbokk yi, mu mel ni ñu ngi ci 22 fan ci weeru koor. Mu mel ni kon ñu ngi ci yaa yóbbalu 22. Kon ba léegi ñu ngi ci 10 fan yu mujj yi rek. Ci suñu waxtaanu démb wax nañ leen Yonent bi sallam dafa daan gedd ab tëdduwaayam ala kulli xaal, waaye daawu ko def moom dong, dafa daan yee njaboot gi ñoom ñëpp. Mu mel ni kon 10 fan yu mujj ci weeru koor ñoroon na ko ba àgg ci lool. Kon ñun ñëpp nañ ci gën a farluwaat ci di taxawal guddi yi ci nawaafil, waaye di jàng alquran. Tey nag dañ leen a indi ñett yi nga xam ne Borom bi subhanahu wa taala moo garanti seenum njaay du lamb mukk. Suñu Borom subhanahu wa taala dafa wax ci alquran ne ñett ñii maa garanti seenum njaay du mës a lamb ala kulli haal. Kon mbokk mi, yow mi may dégg, na nga fexe ba bokk ci ñett ñii nga xam ne Borom bi subhanahu wa taala moom moo leen garanteel seen marchandise, ne leen yéen de lu mën a xew ak lu mën a am, seen marchandise du lamb mukk ala kulli xaal. Mu nekk loo xam ne loo ama am solo la. Mbokk yi, suñu Borom subhanahu wa taala dafay wax ci alquran baada audu billahi min alshaytan arrajim: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. صدق الله العظيم. Mbokk yi, Borom bi subhanahu wa taala dafa wax ne ñi nga xam ne ñooy jàng téereb Yàlla bi te mooy alquran, waaye ak ñi nga xam ne dañuy taxawal julli, ak ñi nga xam ne li leen Yàlla wërsëgal dañ ciy dimbalee te Yàlla tax, dañ ciy financé ci yoonu Yàlla, ñett ñii Borom bi subhanahu wa taala nee na maa leen garanteel seen marchandise, maa leen garanteel seen jëf yooyu ala kulli xaalin, pertaango du ci am mukk, duñu sooy waaye duñu naax saay, danañ fayu. Ku mën a fayu ñoom danañ fayeeku, waaye ku fayeekuwul itam ñoom danañ fayeeku ala kulli xaalin. Kon mbokk yi, li nga ciy jàngate mooy li ñu la wax ci suñu waxtaanu démb rek ci Yonent bi saa sallam ni mu doon taxawee 10 fan yu mujj yi ci jàng alxuraan ak di taxaw di naafila, waaye ak di sàkk sarax di ko joxe. Kon gis nga ne dafay méngoo ak aaya alxuraan bii suñu Borom wax ne ñi nga xam ne ñooy jàng téere bi Yàlla bi ak ñi nga xam ne dañuy taxawal julli ak ñiy dimbulee ci seen wërsëg te Yàlla rek tax, ñooñu ëllëg ku mën a fayeeku danañ fayeeku, ku fayeekuwul itam danañ fayeeku, ndax Borom bi moo garanti seen marchandise ala kulli haalin du ñu lambul. Te gis nga ne julli, wax nañ la diggante julli gu nekk morom ma dafay far bàkkaar yi dox sa digg, yi dox ci diggante bi, bu fekkee góorgóorlu nga ba teet bàkkaar yu mag yi. Waaye itam gis nga ne alxuraan nii mu wax itam, soo ko dee jàng ëllëg wax nañ ne dafay ñëw ràmm aw ñi nga xam ne ñoo ko doon jàng keroog bis penc. Aqra'u alquran fa innahu yati yawma alqiyamati shafian li ashaabihi. Alquran dee leen ko jàng ndax bis penc dafay ñëw ca kuréel ba, ca mbooloo ma, fa nga xam ne naaj ba tàng na lool, taxawaay ba metti te yàgg lool, mu seppi ña nga xamante ni nii ñoo ko doon jàng fii ci àdduna, wommat leen yóbbu leen ba ca kanamu Borom bi subhanahu wa taala, ne suñu Borom kat dama bëgg nga rus ma ci ñi, tin ma ci ñoom, ndax ñoom kat bokkoon nañ ci ñi nga xam ne tax nañ ba man téere bi naax saayu ma, kenn fàttewu ma, ndax daan nañ ma dundal, daan nañ ma jàng ala kulli haal. Te wax nañu itam mbokk yi, weeru koor noonu lay ñëw itam di ramm ñi nga xamante ni dañ daan woor. Waaye itam gis nga ne sarax itam ñu ngi ci indi benn xisa bu gàtt rek pour wan la ne sarax lu mu néew néew dafay jariñ. Dañuy wax ne dafa am benn soxna boo xam ne Diirub dundam yépp benn morso ndawal la mës a saraxe te jëmmi borom bi subhaanahu wa taala tax. Wax nañ ne bi mu faatoo, benn borom xam-xam bu mag gént gis ko ci nelaw, mu nekk ci biir safara di xalambaayu, waaye gis na ne mu ngi amee benn morso boo xam ne fu mu ko teg ci yaram wi du lakk. Loolu jaaxal ko lool. Waaye ci biir gént gi ñu xamal ko ne ko soxna sii de, morso bi nga gis mu yor, àdduna bi mu fa nekkee benn morso ndawal la mës a saraxe ci ak dundam, suñu borom nangul ko ko. Morso ndawal boobee tey terewul mu ngi ci biir sawala, waaye morso bi Yàlla defal na ko ko morso boo xam ne fu mu ko teg ci yaramam du lakk. Kon naka moo soxna soosu bu fekkoon saraxe na 10 morso yàpp wala lu ko ëpp, wala bés bu Yàlla sàkk mu saraxe benn morso, kon su boobaa dana am loo xam ne dana ko doy sëkk mën a dox digganteem ak safara sa, doonte ku dëkkee woon ay bon bon la, waaye keroog sarax soosa mën na koo dimbali ci kanam borom bi subhaanahu wa taala tinu ko. Mu nekk ñett yu am solo, mbokk yi. Kon yow mi may déglu, yow mi may seetaan, fexeel ba nga bokk ci ñett yi, fexeel ñett yi yépp nga taxawee ko. Boo mënta taxawee ñett yépp nag, fexeel ba lu mu néew néew boog nga taxawee ci benn alaaku leen, waaye rawatina nag ci 10 fan yu mujj yi nga xam ne weeru koor mu ngi tàggoo. Mbokk yi, ak sëriñ fii ñu war a yëkkate jotaay bi, ngeen ànd seen mbokk, seen xarit Oustaz Abdoulaye Faye. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iri muslimin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن، بإسلامي وإيماني.